Asalaamaaleykum mbokk yi, dellu si waat nañu seen deuxième numéro suñu émission bi ni amal di dalal xeltukat yi, borom xam-xam yi di yëngu si anam yu fasantikoo. Tey nag sëñ Abdou Lahad Sylla, kenn du ko présenté, jaaroon na fi, di borom xam-xam, di gëstu si wàllu astronomie, wàllu biddéew. Yàlla may ko mu mën a prédire lu ñëwagul, parce que tamit ñaan jàpp naa ni loolu mi ngi ci biir xam-xam, dafa yaatu. Yàlla may ko également mu mën faj aajo. Fekk baax nag fii si Touba Janatu Mahwa. Dañ koy bàyyi rek mu nuyuwaat ak mbokk internet yu Xibaar 24 TV ñu soogay ñëw si émission bi. Bismillah, sëñ bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasit baraayi. Barke borom Tuubaa. Sëñ Babacar, noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey nuyu mboolem sa auditeurs yi nga xamante ni ñooy bàyyi sa plateforme bu am solo bi di Xibaar 24. Ñu di la delloom nuyoo tey jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Kon ñu delloo nuyoo bi ba laaj bi ñëwaat.
Sëñ Abdou Lahad, jaar nga fi pour une première fois, def émission bu am solo, waxtaan bu tegu ci xam-xam vraiment. Tey dañuy ñëw ci beneen anam, muy wàllub nag faj aajo, ñaan. Dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ni mooy ñaan ak diine. Ñu bare jàpp noonu ni ñaan bidaa la, toog di ñaan wala bokk ngay xool lu ñëwagul ak yooyu bokkul ci diine. Tey doonu ko mën a leerale ndax islam da ko tudd ci aaya Alquran karim, ndax saxaaba yeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko utiliser ak mag ñu baax ñi. Lan mooy ñaan?
Baax na, jërëjëf sëñ Babacar. Wàllum ñaan moom, jàpp naa ni képp koo xamante ni da ngay nekk di ci dute, wala nga ndax am na wala amul, wala ndax am na cëslaay ci diine, yaakaar naa ñàkk xam foofu la commencé. Ndax suñu borom dafa wax ni: wa isaa saalaka xibaadi xanni fa inni xarib. Dañu yónente bi: wa isaa saalaka, bu la laajee, xibaad yi, samay jaam, xanni, ci man, nee leen fa inni xarib, ku jege laa. Ujibu daxwata daahi isaa dahaani. Bu fekkente ne sama jaam yi woowee nañ ma nañ ma war a woowee, ku ma ñaan, ku ma diis aajo, dinaa la ko fajal. Waaye nag dafa am ay façon nag, ndax boobu mooy cëslaayu diine, mooy li nga xam ne suñ borom moo ko diglee. Suñ borom nag, li ko wutaleeg doomu aadama yi mooy sëriñ bi da daan wax naan doomu aadama day lu mu bari le bari le, boo dee def saa yoo xëyee ñaan ko, bu yàggee dina la jëppi. Daan ne suñ borom nag, yow doomu aadama bi, loo bari le bari le, boo dul def saa yoo xëyee ñaan ko, bu yàggee dina la jëppi. Daan ne xam ngeen luy misaal mi? Ñun ko dee mu ni: maa hindakum yanfadu wa maa hindallaahi baaxin. Kon suñ borom moom dara jeexalu ko. Te it boo seetee yonente yi sal, yonente yi nga xamante ni ñoom la suñ borom daan yónni, ñoom ñëpp seeni mbir ci ñaan la. Misaal mi ci gën a jege it mooy da ngay xool ku ci mel ni yonente yàlla Moussa, ba mu jugee di dem Madiana, lan la wax? Rabbi najjini minal xawmi saalimiin. Li ci gën a yéeme mooy ba mu àggee ca dëkk ba, góor ga mu fa fekk dane ko: falammaa xassa alayhi la xasas xaala laa taxaf najawta minal xawmi saalimiin. Kon ñaan moom day doon lu am cëslaay ci diina, te suñu borom dafa wax ne: walillaahil asmaul husna fad'uuhu biha. Xanaa doomu aadama yi gisuñu sama tur yu sell yu rafet yi ñu ma ci woo ngir ma leen di wuyu ci mboolem seen ay aajo. Suñu borom nag da nga ko ñaan mu nangul la ñaan gi ba pare wan la ko fii ak 40 at ci kanam, wala lu ko gën a kawe. Ci misaal, yonentu yàlla Musaa ba muy ñaan suñu borom alagal ko Firawna, suñu borom dane ko: ud'uuni astajib lakum, nangu nañ sa ñaan. Waaye nag dundaat na 40 at, suñu borom door labal Firawna. Te ba mu ko nangoo ak bi mu wanee ñaan gi, daanaka diir bu kawe kawe la, ndax ëpp na 40 ans ci li téere yi wax. Kon nag bu fekkente ni ñaan moom mooy loo xamante ni bu ñëwaatee ba tey ci diine, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xamante ni mi ngi jóge fii di dem dajeeg nasaraan yi, ajjuma ji nga xamante ni moom la taalifee xasida gi ñuy wax xamitu man yaxsimuni mina darar, bokk na ci biir xasida ga la ko yonent bi wax, moo ne ko: ixsi laa tax sa daral, demar te bu ragal lor, kenn mun laa lor. Te teewul ba mu demee ba jéggi tundoo ba séenanteeg nasaraan yi, wëlbati na xar kanamam, jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim. Te pourtant yonent bi nee na ko gaa yi mënuñ ci yow dara. Léegi la moo tax mu dem ba seen leen, daal di tàllal loxoom, jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn. Lu ko tee mën a jàng juróom-ñeent wala 11, lim bi da cee am solo, defin wi amin solo, ndax loolu moo not xolum nit ña ko doon jël si ba tàggatal ko ba seen mbir lépp nooy ci kanamam. Kon ñaan moom dafay loo xamante ni dañoo wax ne kenn waru ko bañ a def, ndax Iblis moo yées ci nit ñi. Te keroog bi nga xamante ne waxat naag suñu borom ba suñu borom génne ko ca nguuram ga, bokkal na ca lam ko ñaan, dane ko: rabbi anzirni ilaa yawmi yub'asuuna, suñu borom may ma fi may dund ba keroog ngay wal boftu bi. Suñu borom daan ni ko: dinaa la ko may.
Fa innaka minal munsarin. Kon dinaa la bàyyi nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy fekkee bis ba. Kon day war ni sax Iblis kese du moom moo fi des, ndax rabbi anzilni la wax. Loolu mufrad la. Mufrad mooy singulier, mooy moom moo ñaan individuel. Suñu borom ba mu koy toon dane ko xaala fa innaka kaki dame gi day dellu ci Iblis, minal munsarin, dinaa la boole ci gaay yi nga xamante ni dinaa leen fi bàyyi ba keroog ñuy wal buftu bi. Kon ñaan moom lu ama am ci saa ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare Badar yëpp ko ñaan moom di ko werante, foog naa ne ñàkk xam-xam foofu la yem. Léegi nag leneen li ñëwaat nag mooy ndax ba xam ñaan Yàlla dafa bari ay façon, ndax bu fekkee julli nii ñaan ñëpp mën nañ ko, waaye doomu aadama dañoo am ay valeur, ay valeur numérique ak ay personnalité mystique. Mooy nit ki nga xam da nga ko bëgg a ñaanal nag, kooku mën naa julli ñaan la muy ñaan du ko gis. Léegi nag nga bëgg koo ñaan, ci misaal mu ngi mel ma jëm si fii, nga jox ma sa GPS, ma mën a jug ak si fii nii, mooy dama laa localiser. Localiser boobu nag moo tax ñu mën a jël turu nit ak moo xam lim bu ay atam wala nit ki waxtu bi mu la dikkalee, heure bi mu agsi, nga mën a xadat loolu faj ci ay aajoom. Loolu ay
Loolu day fekk kii ñaan mu am xam-xam. Xam nga ñaankat yi dañoo bare, ku nekk day jóg ni faj aajo borom lii, borom laa, maay borom jinne yi, yooyu bare na. Mais en fait li ngeen def nii du ay fowukaay, science la, comme ni tubaab di génne horoscope wax la etal la say mbir. Mais Sénégal pëccëxoo la, ñoo nekk si télé yi, ñoo nekk si réseaux sociaux yi, mënoo xam ku baax ak ku mënul. Da leen jaral sax ñu def lu miracle, science tenante, lu xus wala benn affaire pour nit ñi gëm leen. Ñenn dañuy wax pour neex làmmiñ. Mais en fait ñaan comme que mënul ñàkk si dund gi te diine da koo daganal, kan lañu war a ñaan loo?
Waaw, li nga wax am na solo, mooy que ni yeneen gars yi sama mbokk yi salaa, ndax samay sëriñ lan, donte xam-xam moom ku ne da nga koy sàkku rek, waaye nag dafa am ay phénomènes yoo xam amul solo. Mooy que ni di sëqal sa karaw wala di sol ngan di jaaro wala di am melokaan, day mel dafa am benn identité daal boo xam ne dañ koy am ñoom. Day mel nit ki faaw nii lay mel ba pare mën a taxaw ni man kat maay def nangam ak maay def nangam, te Yàlla rek moo mën a def. Waaye nag ku xam ci xam-xam wàllum télescope yi nga wax tey jii, man fi ne bu ma ñëwoon di waxtaan ci wàllu jaww rek, da nga xam ni même machine yi sax ñun waruñ cee sukkandiku. Ndax Sëñ Mbàkke Buso boo seetee, Cheikh Anta Diop wax na ko, waxate ko, mu ni Sëñ Mbàkke Buso mooy ki nga xam ni lu asamaan si mis mis boo ko laajee moo wax la fan la jant bi toll ci wàllu vitesse. Te loolu ay nit dañ koy xam ba fi may waxee ni télescope yi nga xamante ni moom la suñu mbokki naar di jëfandikoo naan ñu weeru lii ak lii, ñun dañuy xam xam-xam bu xam soxluñu télescope, te dañ koy mën a xam fi toll, te buñ ko waxee dañ la wax ni bis sàngam ak bis sàngam. Ci misaal tey jii mën na maa xëy wala téléphone 6 heures du matin, man la tey jii diggante 6 heures 27 ba 11 heures 26 weer wi dañ koy jàpp. Léegi nag ñun bi ñu doon gone da ngay di ñaan jàpp weer pour ñun li ñuy téye la weer wi duñ ko jàpp, mooy que ni takk ndeeru suuf si moom mur leeraayu jant bi ba tax weer wi di mel noonu muy mel. Léegi nag loolu sax bref benn kii la bu ma doon def, mooy que ni yeneen yi ci dese mooy li nga wax sànq ci wàllu gars yi, ñun dañuy faj aajo la ci aju. Dafa am loo xamante ni ak njabar dooleem dafa bëriwul, mën naa efficace nii nag, ndax njabar dafa yàgg. Boo seetee ñaar yi nga xamante ni man nag lu may wax damay indi ci saay ci Alxuraan, ndax mooy delluwaay bi gën a wér. Dafa am ku ñuy wax Haarut ak Maarut. Alxuraan ba muy nettali seen biir dafa wax ni wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitna. Ñun kat nit la ñu wax ma aw fitna lañ, waaye nag xam-xam bi ñu xam suñ borom moo ñu ko xamal. Ku bëgg nag ñu xamal la ko, waaye boo dee sawara nga jëm. Falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo ko njëkkoon a indi muy Baabil yoon yi nga xamante ni bi Baabil Haarut ak Maarut ñoo ñuy wax. Jeex na. Boo seetee yonent Yàlla Yasa, ñoom Baabil yoon yi ak Yasa yoon yi, ñoom ñi nga xam ñoom ñoo njëkk a créé at mi. Kon fi loolu bu ñu ñëwaat ci wàllu science day wane ne tubaab yi defuñ dara. Bu dee ci wàllum temps yi, ci waxtu yi, ci seconde yi, ba ci montre sax bi ko damay fàtte turam, ki nga xamante ni moo Haaruna Rasid bi mu ko njëkkee, Haaruna Rasid bi mu ko njëkkee indil nasaraan yi, bi ñu ko xoolee dañoo daw, ndax dañoo jàpp ne ak njabar la. Kon science ak yooyu yëpp l'islam da koo jàngale bàyyi fi bien avant 18e siècle. Amul benn tubaab wala benn américain bu ñu may wax jëm ci wàllu googu, ku ci wax sax dañ la daan rey. Léegi nag comme ñoom nag Yàlla dimbali na leen ci loolu, ñu dem ba xam ko, lakk suñuy téere pare, andil ñu beneen civilisation pare, ñun nag ñu fàtte ñun li nga xamante ni moom moo am xalaat suñu diggante ak ñoom, ba tax sax ñu weddloo ñu suñu bopp, di ñu toppaloo ay nasaraan, di ñu toppaloo yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp fekk na baax ci lislaam, te lislaam moo gën a wér. Mi ngi mel ni ci diggante njabar ak lii may wax nii. Mooy yonent Yàlla Yasa, suñu borom da ko yónni ci aw xeetam. Bi mu ñëwee mu woote woote yi fi xaw a am problème. Léegi mu ni suñu borom kat gaa yi daan ko yow ko bu dee bëgg ñu gëm la, da ñuy wax, da ñuy wuñul secret yi, ñu xam lépp yi doomu aadama. Mun leen loolu de dinaa ko ñaan Yàlla. Bi mu ko ñaanee suñu borom, suñu borom daal ni ko loolu dinaa ko def mu doon mu bokk ci sa ay mujisa.
Bi mu leen ko xamalee nag, ñoom ñu xam ko, xam lépp nit, xam nit ki fi muy dooree, boo bëggee yàq nit, nit ki lan mooy ak mu jëm yépp ñu xam ko, muy ay takk-takk. Léegi ñoom nag bi nga xamante ni Yasax faatu na, ña fa desoon di ay borom xam-xam yu xamoon xam-xam boobu, bi Daawuda ñëwee ñu waroon ko topp bañ. Saa yu Daawuda dee xare ak ñoom, xam nga nan la ñuy def? Dañuy seet ñi nga xamante ni waruñoo dee ci at mi, ñu génne leen ci xare bi. Lu Daawuda génne gaa yi rey ko, ndax ku wurta dee moom mënta dee. Suñu borom xam na nit ñi kañ la ñuy dee ak wan waxtu la ñuy dee. Inna Allaha indahu ilmu saa. Léegi nag ñi nga xamante nag waruñoo dee, ñu génne leen, ñoom ñu rey ñee. Ba ci Daawuda demee ba kii ci la wax daan ni ah man kat yëf yi am naa ci jaaxle. Léegi suñu borom yow yaa xamle xam-xam bi, dama bëgg nga réeral ko. Ñu xëy suba di xare ba waxtu 15 heures, suñu borom daal di aneeraat jaww ji, aneer jant bi bañ agsiwaat ci 8 heures ci suba, xam-xam ba daal di leen réer nag. Kon wàllum jabar moom dafa doon loo xamante ni njariñ li bëriwul, donte nag doomu aadama suñ borom dafa mën a xamal lu ne ba tax mu mën a jëfandikoo xam-xam boo xam ne da ciy yàq nit ba pare Yàlla seetaan. Xam nga Yàlla dani doomu aadama yi mënuñ, suñ borom moom mooy def. Waaye nag suñ borom dana xamal nit xam-xam boo xam ne tey jii bu bëggee yàq nit, ci misaal am na benn loo xamante dañ koy jële ci ndegment, boo ko diwee nii ci sa yéen, nit ku la tooñ nga bëgg a yàq alalam wala nga yàq ko daram, boo demoon jàkkaarloog moom def nii, am na jat boo xam boo ko waxee kooku boo yoroon ay magasin day xëy tàkk. Te doomu aadama moo ko def de, te Yàlla nee na doomu aadama mënut. Waaye nag am na xam-xam boo xam ne bu ko suñu borom xamalee ay nit day xam-xam bon mu mën a yàq ay doomu aadama nag. Moo tax njabar moom doonul xam-xam boo xamante ni lu palpable la, lu ñu mën a téye, ndax Alxuraan da koo ëpp solo, da koo ëpp doole. Ba pare xam-xam boobu suñu borom dani wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa baatilan. Selon ko nga xam nag wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa, nga xam mbir mi lan ak lan la laaj pour mën a def li nga bëgg a def. Bu dee xamoo ko nag, mën nañoo njabar nit te doo ko mën a dindi. Boo ko xamee nag, ku ñuy njabar sax boo toogee ci place yow kay njabar li fi yaa nga fa toog, moom njabaram du dox. Te loolu day doon loo xam suñu borom da koy def ci doomu aadama.
Léegi kon xam-xam day doon lu ñuy encadré. Njabar yàq rek moo ko tax a jóg. Wala garaaw garaaw loog wanewu maa fi nekk ak yooyu, justement pour yaa xam ban cause boo tax nga koy def, pour daraja wala pour wut xaalis wala pour àdduna. Yow da ngay yëngu si wàllum ñaan. Loolu boo ko waxul naa la ko waxal. Ñaan googu mel na ni ay bayra, ay nombo, wàllu muslaay, wàllu cat ak làmmiñ ak balaa am nga sax ay jaaro ba si ñi tukki bëgg am kayit ak yooyu foofu dox, ñu am contrat, am xaalis, ñibbisi, yëpp da nga ciy liggéey. Je pense que loolu diine bañu ko, comme ni nga ko waxee sànq si introduction bi. Lan moo wutale say ñaan ak yeneen ñaan yi? Est-ce que am na efficacité? Est-ce que nekk na ñaan yoo xamante ni aussi diine nangu na ko? Est-ce que tamit jeexintal ba doon na lu ñëpp mën a gis, maanaam résultat yu positif?
Waaw, xam nga loolu nag moom maa ngi ciy sant bu baax a baax, ndax suñ dernière émission bi ñu amoon, yaakaar naa am naa ci ay kii yoo xam ne vocal yoo xam mën naa la koo tegal ci ñoo xamante ni ci lii bi lañ seetaan gis ko. Ba pare may damaa baaxoo ku ma jox mbir dama naan la juróom-ñaari fan dama lay woo laaj la noo gisee mbir mi. Xalaa kulli xaal dañ ci gis ak yokkute, ndax li tax mooy xam nga ne damay waxoon naa ko bee passé, man la nit ki du liggéey jaaro rek teg ni jaaro bi bayre muslaay nangam nangam teg nga ñëw jënd ko sol, ndax moom da koo liggéey rek teg. Mais yow est-ce que yow sa personnalité mystique wala sa valeur numérique ndax soxla na jaaro boobu? Ndax tey jii li baax ci kii mën naa bon ci kii. Gis nga doomu aadama yi ni ñu wutee xar kanam ba koo xool xam ni kii la, noonu la ñu wutee seen biir biir, ni ñu wutee ci biir sax moo ko raw. Tey jii boo seetee doomu aadama yi, am na ci ñoo xamante ni am na ci koo xam ne fii mën naa lekk palaa yëpp, waaye am na koo xam ne fii bu ko suppu kànja xeeñoon rek day wàcc. Am na ci koo xam mën naa lekk yëpp, waaye man am na xam naa ñoom duñu lekk yàpp. Mooy que ni nekkul ni li nga xam moo ne ci yow moo mën a ci ñëpp. Nit ñi ni ñu wutee ci biir ci bit nii ba tey jii ku toogoon fee sax di wax te nga xam ko, boo déggee baatam xam ne kooku di wax diw la. Xam-xam boobu suñu borom def ci doomu aadama yi, wuuteeg bitti yi moo ko raw, wuuteeg biir gi it moo ko raw. Léegi nag bu ma ñëwee ci wàllum efficacité bi nga wax ne sama xam-xam man da koy def, dama koy delloo ci lislaam, delloo ko ci xam-xam boo xam ne nag du ko jug rek xam ko. Ndax dama la waxoon bee baax man la suñu borom nit dana yëngu ci wàllum weer wala wàllum astronomie wala sonn ci xam-xam lasaraar, tëdd nelaw, suñu borom xamal ko xam-xam boo xam ne day jug nattu ko tëddaat nelaw, muy xam-xam boo xamante ni du dañ, doomu aadama mënu koo dindi ndax suñu borom moo ko maye. Léegi nag dafa am ay delluwaay. Suñu borom lu mu bind dani wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha. Doomu aadama yi day boo seetee teer bi yëpp sama ay kiimtaan ci nekk, mais dañ koy romb rek duñ ci bàyyi xel. Kon suñu borom du bind ci ndaan dafay fay, suñu borom lu mu bind rek def na ci xam-xam, seloo ko nga xam ko nag. Yonent Yàlla Musaa dafa tawat, suñu borom tegtal ko, suñu borom bañ koo faj. Dafa tawat, suñu borom waxu ko dara, waaye mu jekk saa daal di wér.
Suñ borom a ko faj sans que mu wax ko dara. Xam nga léegi nit dana tawat ba mu yàgg mu daal di wér. Loolu bu ñëwee ci wàllu science, am na ci yoo xamante ni doomu aadama mën na koo dékku, comme coronavirus bi fi awoon ak yooyu ni mu doon marché ci dëkk Afrique yeeg ci bitim réew, la ko waral buñ ci ñëwoon mën nañ cee leeral. Boo seetee bi mu tawataatee, suñ borom yebal ko ci ak ñax muy wax ñax xobu laurier, mu jëfandikoo ko daal di wér. Bi mu tawataatee nag, xaar xaar suñu borom faju ko, mu dellu ci ñax ga, ñax ga faju ko. Suñ borom daal koy gis ndax moom mooy kalaamullah. Mu ne ko bi nga tawatee ma faj la, dama la wan sama kàttan ni man rek ma man. Bi nga tawataatee ma tegtal la ci ñax ga, dama la wan ne lu ma bind rek def naa ci secret. Bi nga tawataatee nag faju ma la, nga def ñax ga faju woo, dama la wan ne man maa yor xudratu ak iraada, lu ma neex rek laay def. Kon ñaan sëloo ko nga xam tegtal yi ngay boole pour kii ñaan lu mën a gis li muy ñaan. Beneen bi ci des mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa am ku ñu daa wax Abdou Salam Kane, ci chef de canton yi la bokk. Dafa amoon wopp yoo xamante ni nag xeeti cancer la, waaye mu doon wopp ju metti. Tubaab yi nag dañoo fonkoon chef de canton yi, yóbbu nañ ko ba tugal di ko faj, waaye mënut a wér. Léegi nag am ku ñuy wax Yelli Maneel, moo ni koon yow de xam naa ni sa tawat jii de yi jàmm, jàpp naa boo demoon Njaareem ci Serigne Touba mën na koo saafara. Waaye nag dégg na ko, waaye taxul mu bàyyi ci xel. Dem na fi bitim réew ba ñëwaat, waaye nag xaw ma lu ko ci motivé rek mu ni xaaral mu ñëw dem seeti ko. Fekk Yelli Maneel ñëwoon na wax sëñ bi ni ko dafa am ci chef de canton yi ko am tawat ju metti te xam naa yaakaar na la ci, bëgg na nga dimbali ko mu saafara. Mu ni ko waaw, saa yu ñëwee rek. Li sëñ bi daan naqare naqare gis, keroog ba ñëwee dañoo fekk sëñ bi ubbi. Bi mu ñëwee Abdou Salam Kan présenté ko sëriñ bi. Sëriñ bi xam nga lu mu def? Fekk na set la am ci kër ga, waaye dafa yónnee jënd lu ak set la ca marché Njaareem, jënd lu fay nangami meetar ci perkal. Ba yëf yi ñëwee, sëñ bi daa tibb suuf def ci set la gi, jël perkal bi nuux ko ci set la gi, sotti ci ndox, ni ko bàggee nga sangoo ko bisub àllarba. Xam nga la mu ci yéeme mooy suuf si ak perkal bi ak ndox mi ban xalaaxa lañu am ci tawat joo xamante nii dañuy wax woppi cancer la, loo xam jaaxal na nasaraan yi. Léegi nag moo tax ñu ne la ñaan faaw nga xam li ngay composé mooy doomu aadama. Léegi-léeg xar baax da ciy am nag, mooy que ni néew dañuy tëggal suñu bopp moom la, waaye ay xam-xam la yoo xamante nii sëñ ma dem bi muy bind téere boobu dafa wax ni lépp lu ma sëriñ di xamal ci xam-xam danaa ko def ci téere bii nii. Muy téere bi ñu ko am ci réew mi fi bëreetul, ndax léegi dafa màgget, ci arab lañ ko bind. Ñaankat yu bari duñ ko mën a ndax gars yi ñoom ñu ci ëpp daanaka tëriwu ma, ndax mënuñoo lire arab, doo leen dégg sax ñuy wax aaya ndax dañ ko dul mën a xam. Te it ni mu ko bindee da koy bindee noo xamante ni léegi-léegi mu juutal ay aaya te doo xam lan la jublu moom suñu ma dem. Fekk code la boo xamante ni ci misaal nit ki dafa bëgg a nopp xale bu jigéen, bëgg ko lool. Suñu ma dem danaa la boo bindee nangam ak nangam da ngay juutal ñaari kii yi, boo duggee seen tur nga wut wewu tànk nag wu jigéen wu góos nga sox ko ca suul ko foo xam wóor la moom xale bu jigéen dana fa jaar. Te muy lu efficace loo xam ne ñun la tëjee boo sàccoon, buñ la sàccoon dara nga bëgg mu feeñ, wutal liibaru ndawal def ci nangam sarf ko ab xaj bu koy lekk borom ka ko sàccoon di ñëw. Léegi loolu xam-xam lu bon te loolu lu ñu ko def ñun dañ koy def gis ko pare door a mën a taxaw di ko wax, ndax day loo xamante ni du lu ñuy werante. Léegi foofu li ma jublu woon a leeral mooy xalaaxa bi dox ci diggante perkaal bi ak suuf si ak ndox mi. Ba pare la moo tax samedi ak dimanche yëpp nekk fi, mu ne ko bàggee sangook bisu àllarba, mooy mu dugg ci saxaar gi kiiwaat ab journalam di ko jàng, fàtte la mu ko waxoon. Bi mu ko fàttee am lu tolloog saxaar gi ne ko yow kat sa saafara si bisub àllarba la sëñ wax nga sangoo, nga xam dafa sànni journal bi téye set léegi, nga xam loolu moo ko faj. Léegi xalaaxa boobu boo ci ñëwaatee ci jamono yonent Yàlla Musaa, dafa am ku ñu reyoon ku ñuy wax Xaamil, mu doon ko ku bari woon alal. Ñu ne léegi benn doom baayam bu ko waroon a donn te moom amutoon doom, bëgg koo doon, léegi tax na mu rey ko, sànni ko ci àll ba, xëy suba daal di wax ni que diw dañ ko rey. Léegi ñooñu bi ñu ci jaaxalee dañuy wax nañ dem ci yonent Yàlla Musaa mu ñaan Yàlla ñu xam kii kan moo ko rey. Ba leen suñ borom ba Musaa waxee ak suñ borom daa génn leen inna Allaha ya'murukum an tasbahu baxara, suñ borom digal na nee na ngeen rey aw nag. Ñu ne ko ah atattaxisunaa huzuwan, xanaa yow dañuy fonto, yow ñoo ngi la wax ku ñu rey nga ñu wax aw nag. Xam nga lu tax ñu wax ko loolu? Mooy ñaari mbir yi moo contradiction, mooy ku ñu rey nga naan leen nañ rey aw nag. Waaw, bañ tourné ñu naan ko nag wa nan lay mel, mun leen mu atattaxisunaa huzuwan atakunu minal jaahiliin, mooy Yàlla ma Yàlla musal ma bokk ci way réerkat yi. Ñu naan ko ay laa faaridun wala bikr hawaanun bayna saalik, nan la nag yi mel? Mun leen du gàttu njool, day digg doomu. Ñu naan ko safra aw faaxun lawnuha. Waaye nag la ca am solo mooy bañ ne ko ba inna insha allahu la muhtadun, suñu borom daal ne bu ñu waxutoon insha allah kooku duñ mas a xam kan moo ko rey. Li ci garaaw mooy bañ reyee nag ba dañoo jël deret gi taxal ko ko mu jug daan diw mi moom rey. Léegi la moo tax diggante deret ju ñu laalal ko faatu mu mën a jug. Léegi moo tax ci wàllum ñaan ci ay tegtal moom liñ ci xam du jeex. Tawat du ma ne tawat yëpp de, waaye néewaane yoo xamante ni ñun xamuñu ay tegtal. Xam nga tey ji ku mel ne ma naan la man ba ma juddoo ba tey du ma bu fekk xanaa bi may doon gone, waaye man du ma naan garab tubaab, pourtant damay tawat. Te am na ay tawat yoo xamante ni bu la dalee am na ñoo xam ne daan mënoo ñàkk a dem ci nasaraan, mënoo ñàkk a dem ci pharmacie nag ma naan donte seeni garab baax na, waaye man damaa duyut ndax damaa xam loo xam ne moo gën a efficace ci man. Ginnaaw man gëm naa ne li fi ak garab yi saxee fii ma nekk nii mënu maa faj, mais beneen garab mënu maa faj, am naa ci droit nag. Wala no waaw.
Dañ ñëw say nombo yi nga xam ne dégg naa yow dong yaa ko am.
Waaw, ndombo yi de xam naa ni du ma ni waaw, foog naa ko nag, yaakaar naa ne ndax li tax mooy niñ koy defaree Doo dégg sax ku wax ni ñu koy defee. Ndombal goo xam juróom-ñaari nit danañ ci bind. Muy góor ak jigéen nag. Dana am juróom-ñaari sunguf. Ba pare ndombal goo xam ne boo ko dee takk dafay am jat booy wax. Dafa am 10 bootaale ak ñaar. Ñaar la nag, dafa am mag ak rakk.
Waa compliqué wul.
Waaw, loolu nag ku ko am man maa la koy wax. Maanaam la jat bi nii ak nii nga koy takkee. Juróom-ñaari gi benn bi rek ngay takk nag, ndax doole ji yem na ci benn bi. Waaye nag boo demoon ba am coow lu coow li fi mu toll, da ngay gis coo xamante ni danay am coow ak nitu àdduna. Nit xam ni coow li ku ci dugg da nga faatu. Bu dee sa bopp dafa woyof, boo ci duggee sa da nga faatu. Ndax lan mooy personnalité mystique bi mu am moom yow da nga ko amul. Léegi ndomb ko dafay am 10 bootaay ak juróom-ñaar. Buñ la ko joxoon ba nga téye ko ni da nga xam ndomb gi bokkut ak yeneen ndomb yi ni ñu koy liggéeyee. Muy ndomb goo xam képp ku ko am nekk ci réewum nasaraan bëgg ñu defal la ci loo xam ne da nga fa jëlee ay xéewal. Dañuy jël ndomb gi pare, buñ ko bindee ni ñu ko war a bindee pare, dañ ci def turu dëkk ba nga nekk. Benn mooy ka ngay liggéeyal, waaye kala chef wala entreprise ba ngay liggéeyee, ñu xalaat ko limu summa sabila yassarahu. Réew moom kenn mënut a fexe ba doo fa taxawal dara yow ci kaw bu nekkee ci yow. Te ndomba gi bu nekkee ci sa jëmm ji yow, da nga yëg ne yow am na lu ne ci yow. Boo ko dee takk nag, 10 bootaay ak juróom-ñaar day jàpp 10 fan ak juróom-ñaar yoo xam waxtu wu ne guddi gu ne da nga koy fanaanoo. Bu 10 fan yeeg juróom-ñaar yi matee nag, boo la neexee di ko tekki, ndax boobaa day dugg ci sa yaram. Waaye nag dafa am lu muy bañ loo xamante ni boo ko defee, moom ndomb gi jëmmam da nga koy ñàkk. Du man day génn ci sa loxo, waaye sirru bi mooy dem. Mën nga koy takk waaye dootu la jariñ. Muy ndomba goo xamante ni képp ku ko am bokk ci lu mel ni ay mbooloo, moo xam daayira wala association wala nangam ak nangam, muy moo xam ay mbooloo dañ faa nekk. Saa yu di dugg nga def jat ba pare takk ñett yi, am na leneen loo ci dolli nag. Boobaa mbooloo ma nga xam da nga caa bokk, ña nga ko bokkal danañ am cofeel ci yow, te boo fay yëkkati sa kàddu ñu koy dégg, ñëpp danañ maase ci ne yow lañ bëgg nga jiital ñu, yow lañ bëgg nga jiite ñu. Ndax lan mooy dafa am dafa ak jal, mooy dalay ñoddil nit ñi, te ku la noonoo saa yoo teewee jotaay bu mu teew moom fitam du dal. Li feeg yaa ngi toog ci barab bi mu nekk moom day am cofeel ci yow te fitam du daal it boole ci li feeg ngay dem nag yow. Muy loo xamante ni boo ko amee nit ku ñuy tooñ doo bokk ak moom jotaay. Donte nag Sénégal da ngay dégg ñu naan fii boo amut xaalis dañ la koy jiñ nangam nangam, pourtant lu am la nag. Man am naa sunguf soo xamante ni dañ koy suuroo ci wana. Nitu guddi day jàpp nit. Day Jeex na, day jàpp gone guy sellal.
suñu biir.
Day jàpp nitu Yàlla laa, nitu Yàlla guy sellal. Am na ci ñoo xamante ni fi mu nit nitu guddi yi ñoo leen fi jëlee. Barab yi ñuy wax hôpital yi ak armée nag dañ cee mën a bari lool. Lu am am la daal, loolu loo xam ne dañ koy natt, ku koy natt da nga xamut. Waaye doomu aadama bu fekkee loolu amut, ndax doomu aadama bëtam day lor, doomu aadama làmmiñam day lor, ndax bu amutoon Sëriñ Tuubaa doo digg maa wakum muhi san lana min sarri si xasari ma sarri fammi wa sarri xëy yàlla. Kon léegi loolu doomu aadama googu day àgg ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo liggéey daal koy jàpp. Waaye moom ku ko xam da nga xam du ku ñuy liggéey, ndax yonent bi bokkul ci nit ñi, bokkul ci gaa yi, ndax moom leeram ngeeg leerul Yàlla gi benn la. Loolu nag beneen yooyu débat philosophe ci wàllu diina la. Mooy que ni biñ jéemee ci moom mënuñ, Abu Talib dafa, Abu Lahab dafa wax ku ñuy wax Labib ni ko boo ñu ko njabarlee day dana la jox nangam ak nangam ci dinaar, dana la jox nguur gu la doy. Fekk moom moo ne bu ngeen ma joxee nguur gu ma doy ak alal ju ma jaral dinaa ko njabar. Bi ñu ko joxee mu wut benn istati bu nuroo jëm yonent bi, def ci 10 fas-fas ak benn, dem ci teen sàngam yëkkati aw doj teg ko ca, affaire bi daal diis gan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di cocc, mënatul dara. Soxna Aysa nee na daan na jekk saay sax di def yi fi dof. Te Sëñ El Hadji Malick boo demee ci téeram ba day wax naan waxat saxaru ca dëgg-dëgg njabar ga jàppoon na, ndax daan na jekk saay def yi fi dof, mënatul dara. Ba ko suñu borom bëggee saafara dafa yebal Jibril ak Israfil, kii taxaw ci tànk yi, kii taxaw ci bopp bi. Israfil di laaj Jibril naan ko sa waa ji lu ko dal? Mu ne ko sama waa ji Labib moo ko njabar. Mu ne ko lu mu ko njabaree? Mu ne ko daawut istati sàngam def ca fas-fas sàngam, ma nga ca teen sàngam, mu yëkkati doj sàngam teg ko ca. Yonent bi ni bëreet woo Sidna Ali ni ko demal ca teen sàngam, boo yëkkatee doj sàngam istati ba fa nekk nga nil ma ko. Ba mu ko indee, Sidna Ali moo taxaw fee di jàng, Jibril wàccee falaxe ak naasi, biir juróomi aaya, biir juróom benn aaya, boo ko boolee muy 11, tolloog 11 fas-fas ya. Bu jàngee xul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri maa xalaq, benn fas-fas daal ni tël dag, yonent bi daal di am réaction bu mu def, ñu xam ne am na luy dañ ci moom. Ba mu ñëwee ci minal jinnati wan naasi, yonent bi daal ni cocc, yonent suñu borom daal ni ko almutahambisataani, lii mooy aaruwaayu sa xeet wi. Kon doomu aadama dana jëfandikoo ci doomu aadama ba not ko, dana jëfandikoo ci doomu aadama ba liggéey ko. Bokkut ak nag li ci ëpp nag dañuy jaawale ki feebar yi daal muy ñaaw njort ci boppam, muy butitu colon boobu ma la doon wax bii passé. Man la kooku ni muy manifesté woon dana jàpp ne ba mu jàpp dañ koo liggéey, fekk bu la boo ko digloo da nga xam ne kii loolu dalu ko, kenn liggéeyu ko, waaye nag dafa am problème ci wàllu butit googu ma lay wax.
Bayra da nga ciy yëngu après nombre bi dafa concerné ñi nekk bitim réew rek wala après nga soog ñëw si bayra bi?
Waaw, xam nga ndomb
dañuy am problème këyit ak door dàq beeg yooyu ak ñoom seen digganteeg policiers yeeg yooyu.
Waaw, xam nga loolu dafa baax ci ñoom nag, baax na ci ñoom loolu, ndax li tax mooy boo nekk ci réewum nasaraan moom da nga faa bëgg a jëlee dara. Ndomba gi nag bu ko ñaar amee, xam nga dañuy mën nañ la boo ko amee bokk ci mbooloo ñëpp danañ xante woo nga jiital leen. Léegi bu ko fa kaneen amee nag, xam nga loolu problème lay doon, mooy que dafa am sart yu muy laaj nag. Loolu nag ku gën a respecté norme yi sa tabixa ci wàllu ndomba gi mooy féete kaw.
Boobaa faaw moom mooy not kii. Léegi nag ki nga xamante ni dafa nekk ci am réew, li ëpp ci waa bitim réew nga xam moom la lay ëpp lu ñu lay jàmbat bu ñu la wooyee, lu mel damaa nekk ci barab dafa liggéey waaye amaguma fa contrat, dama faa bëgg am contrat, wala kii ni man ka damaa bëgg am kii nangam ak nangam. Yooyu ginnaaw bu ci coobaree suñu borom jàllee, am na ci ay tegtal yoo xamante ni donte ndomba gi baax na ci, waaye am na loo xam ne dañ la koy jox nag nga raayoo ko ci sa kanam, te boo ko raayoo pare ki la ko war a may rek nga war a jàkkaarloo. Nga xam boo ko raayoo rek jugal jubali ca moom, suñu borom dala koy notal, dala koy noyal, te loolu lu am la. Doomu aadama da nga jëm ci moom wut loo xamante ni boo ko amee nit ñi dana saa noo def ba am ko ci moom, fekk yaa jëfandikoo loo xamante ni li feeg mi ngi lay xool moom, suñu borom da koy nooyal, dala koy tàggatal ba loo bëgg rek nga mën koo am ci moom. Waaye ndomba gi moom ñi ne bitim réew mën nañ ko am, ñi ne ci réew mi mën nañ ko am, ndax am nañ ñoo ko ci am it boole.
Maa ngi waxoon si wàllu bayre, yokk nit ki am tur. Artiste da nga koy faral di soxla, mbër yi da nga koy soxla, taskat xibaar yi ñeen da nga koy soxla, nit ñi la du manière générale dañuy soxla bayre. Bayre nag dama dégg benn waaye mu naan baax na loolu, waaye bala nga koy am da ngay préparer sa bopp, parce que bayre bopp mën na la yàqal, mën na la yàqal. Kon da ngay préparer sa bopp, sécuriser sa bopp soo koy wut, ou bien.
Waaw, xam nga bayre dafa am ay définition. Nit ñi pour ñoom bayre mooy foo toll ñu lay ngawte ngawte di la dégg, loolu amul solo. Nit ñëpp di la tudd amoo xaalis, amul solo di. Bayre mooy jàppandal ay mbir. Gis nga tey jii nit ki li mu bëgg nii rek suñu borom, comme tey jii bëgg soxna mënoo cee jot, màndargam ñàkk bayre la. Bayre mooy suñu borom dalay jàppandalal say mbir ba pare day def nit ñi rijaalun wa nisaa'un sixaarun wa kibaarun, dañuy am cofeel ci yow. Moo tax ñun la ki ko am it, ki ko bëgg war naa am kaaraange. Waaye bayre moom jëluñ ciy sori moom. Am na ci ñoo xamante ni man dama leen ko liggéey fi may waxee ne am naa koo xamante ni fii la ma ci kii bi la ma gisee, maa ngi ko ci liggéeyal boo xamante ni dama ne koon bu amee juróom-ñaari fan dinaa la woon, ndax man ku ma jox mbir ku ne danaa la woon ne la noo gisee, ndax da dul mën a ñàkk, ndax sa personnalité mystique dama koy jàpp, xam sa valeur numérique, ma am GPS bu mën a jëm si ci yow. Xam nga Moussa yi dañoo bari, doo mën a jël Moussa mi nga ñaanal moom di tuddul Moussa, waaye nag pour ma mën koo xam moom faaw ma localiser ko. Bu ko defee kooku la ma jubloo dóor ci moom xalaa kulli xaalin da koy dal. Moo tax nag ma am fierté ci bu ma la ko defalee, bu amee juróom-ñaari fan dama lay wan, dama lay woo. Moom du mën a ñàkk moom nga ne ma nii laa ko gisee ak nii.
7 jours nga ko may.
Sa.
7 jours nga may.
Jeex na, 7 jours yi moom bu ci àggee faaw moo wala.
Mais yow da nga am assurance. Li ngay wax dafa mel ni da nga ko mën xam ko. Tâtonné woo ko quoi, moo tax nga am assurance, gëm sa bopp, parce que bari na ñoo xamante ne il a mbaatoo.
Waaw, xam nga lu tax mooy doomu aadama yi suñu borom daa am lu mu def ci ñoom. Nit ñi bokkuñu, yemuñu. Yàlla mënee su ko gis ci barab, waaye yàlla dees na ko gis ci doomu aadama. Xam nga suñu borom nee na moom xëjul fenn. Da ngay dégg fa ñu naan le premier niveau de manifestation ne peut être ailleurs que dans être humain. Suñu borom principe la, doomu aadama mu du ko gis, waaye nag boo ko bëggee xam faaw nga xool ko ci nit. Moo tax mu ne wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Comme suñu borom xëjul ci yi, kon doomu aadama mën naa àgg fu ne, mën naa xam lu ne, mën naa mën lu ne. Kon nag nit ki pour nga bëgg koo ñaanal day aajowoo nga xam biiram, xam ban tabiixa la am, xam biddiwam kañ lay fenk, kañ la biddiwam di soog, ak lan moo téye ay mbiram, ak lan mooy mën a fexe ba ay mbiram mën a dox.
Say jaaro dafa mel na ni jot si yombul de. Te jaaro yooyu nag wute nag jaaro yi, am na ay borom jaaro yi, am na ay borom lii, borom laa, ay jaaro yi bari nañu de, rafet nañu, rëy nañu, bari nañu ay bind. Mais say jaaro, lan mooy secret bi, lan mooy particularité bi, lu ko wutalee yeneen ñi?
Waaw, jaaro moom xam nga li ma ko waxee woon sànq rek, nit du liggéey ay jaaroom teg ku ñëw mu jox la ni la dafa am bayre, dafa am musa, dafa am nangam. Nit ñi ni ñu wutee ci biir noonu la ñu wutee ci, ni ñu wutee ci bit noonu la ñu wutee ci biir. Mooy nit ki pour nga liggéeyal ko jaaro faaw day aajowoo nga xam ko moom ba pare door ko mën a jox jaaro bu koy jëriñ. Am na ko dana bëgg jaaro te jaaro du baax du gën.
Pourquoi jaaro d'abord? Pourquoi jaaro?
Waaw, xam nga jaaro nag suñu borom da cee indi ay xam-xam. Xaatimu Suleymaan bi li ko waral, Suleymaan ba ko suñu borom bëgg jox nguur ga, moom moo ko ñaan yàlla, moo ne ko rabbi habli mulkan laa yanbaxi li ahadin min ba'di, may ma nguur goo xamante nii du mësee su ko gis ci ku dul man, te bu ma fi jóge man keneen dootu ko amati. Suñu borom ba mu koy jox da koo jaarale ci jaaro. Mooy jaaro suñu borom da ciy def mbir ba pare, moo tax mu digle ñu koy takk. Boo takkee jaaro xaalis te defoo ci dara rek, am na lu muy def ci yow. Boo ko amee te yow mu wóor la amoo doole ñaan la wala yow gëmoo yooyu noonu, dama lay lawee la mooy boo ko amee wutal ndoxu zam-zam nga xooj ko ci mu fanaan ci, boo xëy suba takk, ndax day renforcer jaaro bi tey day gën a def ci moom ay mbir. Waaye jaaro nga aji wut di naan jaaro mën nañ ci def bayre, mën nañ ci def kaaraange, mën nañ ci def muslaay, mën nañ ci def ak mahabbatu ci nit ñi. Waaye nag selon ko nag nga xam doomu aadama bi nga koy defal, waaye c'est pas que da ngay liggéey jaaro rek teg ku ñëw nga jox ko. Jaaro yooyu ajiwut ci ngand ak yéeg yi. Jaaro bu ngand foo gis li ci ëpp daanaka aw xott lay doon noonu rek, wala nit ki da koy takk ni ngir xuppi rek. Waaye xam-xam laa la wax de, ajiwul jëlub jaaro nuux ci kayit yu bari. Loolu ki xanaa bala nga jox ko mu sangoo ko sax.
Jëriñ ni say jaaro la mooy jeexintal wi.
Waaw, jaaro bi nag xam naa ni ñi ko am daal xam naa ni danañ sant yàlla, ñi ko am bokk, ndax du ku nekk koy am, du ko bëggit am ko. Nit mën na ko bëgg, ñu xool ko xam ne kii mënu koo am.
Naka noonu ndomba gi yi ma ci wax yëpp fii nekkul doo ko bëggee danga koy am, ndax bien avant ñu la koy jox dañuy xam yow ndax ba xam lan moo gën ci yow. Am na ci ko xam fii bu ñëwoon la dama bëgg ndomba, da ngay xool biddiw ma xam ne kii soxlawul ndomba, kii sangu la soxla. Am na ci ko xam fii soxlawul dara, doo ko laaj sa xaalis, da nga koy taal rek ñaanal ko bàyyi ko mu dem, ndax tabiixa bi moom moo laaj loolu. Biddiw bi mu nit jàppul muy takk jaaro, jàppul muy jox lu ñuy sangoo. Am na ko xam da nga koy jox dara ni ko suuroo ko, suñu borom daal koy dimbali ci loolu. Léegi nag ñun jaaro yi nga xam moom la ñuy defar, lépp li nga xamante ne wax nañ ko ci ndomba gi, li ci ëpp muy diggante kaaraange ak muslaay, ndax dafa am ñoo xam ni ay nit tubaab ñu mënuñoo takk ndomba. Loolu nag maa nañ leen ko defal ci jaaro bi ñu koy jëfandikoo, muy jaaro boo xam bu nekkee ci yow it da ngay am mahabbatu ci nit. En même temps dafay ànd ak bayre, waaye nag dafay ànd ak dafay bu dee bayre bi da nga bëgg bi nga xam day ànd ak bayre ak muslaay bi yëpp, dafa amaale cangat bu muy àndal laata ngay takk jaaro bi. Bis bu set boo ko dee sangoo da ngay jël jaaro bi def ko ci biir saafara si ba saafara si jeex nga door a takk jaaro bi.
Prochainement dinañ ñëw si rab, ñëw si jinne, ñëw si jàngoro jamono di ngóoro, ñëw si wàllu tamit ñiy xëccoo compétition yeeg yooyu, su mel ni député geeg maire yeeg yu ni mel ak élèves yeeg yooyu. Mais pour le moment moom dañ ko yem ni fii, def ko étape step by step, chaque dimanche sur Xibaar 24 TV lay doon ak Serigne Abdou Lahad Sylla. Boo amul looy dolli rek, xam naa joxe numéro bi ku la bëgg contacter bu nekkee bitim réew, Sénégal, wala sa adresse physique ku bëgg ñëw sa kër ak yu ni mel.
Waaw, ginnaaw bi ma la sante gërëm la, li may dénkaan nit ñi mooy nit ñi nañuy farlu ci saxoom njàpp, nit ñi nañuy farlu ci bu ñu tëdd léemu. Am na solo loolu, surtout boo mënut tari lu bari nga jàng fukki bismillah ak benn. Man fi ma bala maa tëdd daanaka sama léemu danaa àgg 3 waxtu te lépp damay dox di ko tari. Mooy léemu nit waru cee mën a gis nga dafa am ay rafaxaan yu ànd ak nit, donte man nag ay raba gi yëpp man góoma ko, yooyu amul. Doomu aadama mooy def lu ko jaaxal mu wutal ko tur. Fi ma pom amul tur ci olof, ndax dañ ko dafay saxut, moo tax bu fi saxoon rek ñu wutal ko tur. Fi mu toll nii boo gisee ñu daan xar mi daa rabe, mooy day calli calli, amuñ luñ ko mën a wax, ñu ne moom dafa rabe. Léegi yooyu nag li nga xam moo tax nit ñi di ko woowee noonu, wax nga prochain bu ñu ci ñëwee dinañ ci indi ay leeral. Mooy que ni nit ñi ñoom it nañuy taxoo ak làpp, surtout bu fekkee góor ñi nañuy maytandiku di ñàkk a sangu farata. Tey ji ñoom li ñuy taxoo sobe dafa bari, wala saw ba pare saa nga wisu rek jug noonu, loolu dafa damaa gis ñu bare bari loolu dafa leen faral di yàqal ba ñuy fowee seen awraay. Yooyu yëpp boo seetee ci loolu la leen dalee. Bu dee jigéen ñi nañuy maytu di gis règle pare di sànni coton yi, yooyu dafa bari ay yoo xam ñoom ci la leen dalee, surtout métti bopp yi nga xam day commencé ngoon jëm kaw. Yooyu it maa ngi koy moytuloo nit ñi. Bu loolu passé it, wax dëgg yàlla mënumaa def lu dul di leen sant, di leen gërëm, di sant it Abdul Hakim bu baax a baax, ndax gis naa ni donte dañoo booleeg nit ñu jëfandoo ak ñoom, mu xam ñu ba tax mu fexe ni ñu kat sëñ bi lii mënut a ñàkk bañ a génn, donte ñu bari ñu ngi koy sàkk, waaye ñun am nañ kuréel gu toy ni. Am na ku ñu wax ku nekk ci benn kii fële ci Louga, damay fàtte xawma Kayra daal la sant ci kii wal fi mi ñu doon fan yee, ma ne ko wax dëgg yàlla fi mu ne dama am ku ma seqal te kuréel googu dama ko fas yéene topp, te xam naa ni man xam naa fa mu jëm, njariñ lu rëy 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 dana ci génn insha allahu rabbi. Ginnaaw ma la sante gërëm daal, maa ngi tëjewaat samay kàddu di ñaanal ñëpp.
Ñoo la ko ñaan nga joxe ko, donte yow da ngay wax xam-xam. Mais lu nu mel nag da ngay jëriñ askan wi, umma beeg ñëpp daal. Numéro bi moom foog nga joxe ko, ñu mën ko afficher aussi, gis ngeen ko noonu. Képp ko bëgg jëflanteel moom da nga koy woo incha allah rabbi. Sëñ Abdou Lahad Sylla mi ngi si Touba. Macha allah, xam-xam bu wér tubarkalla, macha allah, lu mu wax da ngay gis ni kii da koy jàng fortaatoo ko. Kon nag mbokk yi, yéen daal yéenay déglu, yéenay xam, c'est à vous de juger.
Waaw, léegi numéro yi moom xam naa ni ku ko bëgg a am it da ngay def 76 575 26 29, 575 26 29. Bu fekkee Orange bi 585 57 86. Bu dee bisub dimanche bi nag li ci ëpp ñu ngi koy nekk Ndakaaru incha allah. Baax na, jërëjëf, kontaan naa.
Mbokk yi, jox leen daje bu beneen yoon incha allah seen beneen numéro ak it yeneen thème. Serigne Abdou Lahad Sylla moo nekkoon suñu invité chaque jour, ah chaque semaine si je peux dire, mooy ñëw incha allah leeral leen si yu bari aju si ay sujet ñeel wàllub ñaan. Jaajëf.